Mbokk yi, dal leen ak jàmm seen chaîne d'information Dakar Live TV. Tey xibaar bi ñu leen indil mooy audio fuité yi nga xam ne lëmbee na réseaux sociaux yi depuis démb biig ba léegi. Ñoo ngi partagé réseaux sociaux yi ci internet bi, muy ci luñ ci gën a ràññee muy Tange Tandian mi nga xam ne moo nekk influenceur, nekk journaliste people bi nga xam ne depuis lors ma ngi génn ci cas Adji Sarr, Ousmane Sonko, mi nga xam ne moom mi def na ay révélation foofu noonu ci plateau Leral, muy toog di xamal ne que audio yooyu noonu fu mu jógee, mu ngi jógee ci jabaram mi nga xam ne à chaque fois bu doon wootee téléphone di waxtaan ak ay nit ci vie privée am, ci biir néegam, néegu sëyam, jabaram da ko doon enregistré. Jabar jooju nag ñu gën ko xam ci taalibe Mame Baye Niass, moom mi nga xam ne taalibe MC Niass la, di sëtu Mame Baye Niass. Kooku noonu moo envoyé audio yi MC Niass. MC Niass ci la ko dugal, envoyé ko ci internet bi, partagé ko ba sénégalais yëpp jot ci, ba ñu mujjee découvrir face cachée bu Tange Tandian. Tange Tandian moomu noonu xamal nañu ne que loolu noonu du dara, te loolu mënul tax ba mu dellu ginnaaw ci combat bu mu mënee ci Ousmane Sonko, parce que nu mu tëralee du yoon, te moom leer na ko ne que Ousmane Sonko dafa violé Adji Sarr. Loolu noonu lay dëggal te mu ngi gën a persister di xamal loolu. Ñu déglu audio yi te ñëwaat.
Mi ɗaccidima e Allah. Sikkude ko mbaɗɗa kam ko e weli. Mi ɗaccidima e Allah. Ɗaccidima e Allah. Nga jël sama vidéo yi ak samay photo publié ko, est-ce que loolu war na la? Te pourtant teraanga rek laa sekk ak yow, bëgg la bu mu jeex tàkk. Loo ma laaj ma defal ko. Nga jël ma def ma nii. Man Njaay de, ku ma yàq ku ne nag maa xamul. Parce que rafet nga woote nii. Bàyyi naa la ak Yàlla. Yàlla.
Waa APR ñoo ko ne dañ lay jox 40 millions nga ne Sonko da la violé pour ñu tilimal ko rek, salir honneur am. Man waxuma dafa violé de, mais dama ne liñ ko accusé viol du dëgg. Viol bi am na wala viol amul, viol moom loolu gëmuñu ko parce que du forcé, parce que biir salle de massage ku la fa nar a xëcc nga yuuxu. Waa APR ñoo ko ne dañ lay jox 40 millions nga ne Sonko da la violé pour ñu tilimal ko rek, salir honneur am. Man waxuma dafa violé de, mais dama ne liñ ko accusé viol du dëgg. Viol bi am na wala viol amul, viol moom loolu gëmuñu ko parce que du forcé, parce que biir salle de massage ku la fa nar a xëcc nga yuuxu. Waa APR ñoo ko ne dañ lay jox 40 millions nga ne Sonko da la violé pour ñu tilimal ko rek, salir honneur am. Man waxuma dafa violé de, mais dama ne liñ ko accusé viol du dëgg. Viol bi am na wala viol amul, viol moom loolu gëmuñu ko parce que du forcé, parce que biir salle de massage ku la fa nar a xëcc nga yuuxu.
Moom datul bokk ci sax 2024 bay day gagné wala ñàkk gagné. Troisième mandat moom xalaatu ko. Gars yi sanctionné nañ ko, cravaché nañ ko. Dama ni man businessman laa fii, gis nañ lu fi xew, gis nañu Cheikh Yérim Seck comment il se fait. Man sama intérêt laay liggéey, la ma ciy lijjanti lijjanti naa si nga seen ginnaaw kër gi foofu ci côté géej, jox nañ ma fa ngandim terrain, yor naa samay kayit, yor sama lépp. Man je suis un businessman, lijjantiwu ma leneen. Voilà, yoruma seen carte APR uma APR tuma, dew ma seen meeting, dew ma seen am. Non, kay ma la nag, gis nga sénégalais dañoo mer. Et puis jamono ji réseaux sociaux la ñuy gagné, te Sonko dafa miine réseaux sociaux yi, ndaxte jeunes yi ñoo yor réseaux sociaux yi, maire yi di ci kekkantoo, di ci fo. APR loolu moo leen rey. Intérêt keroog xam maa ngi lay naan Bougazelli bi ma woo dama foog nga jàppale ma, man pare naa lépp loo bëgg mën na loo wa laaj mën naa la ko jox. Foofu da ngay dem jël li ngay jël, su amee benn wax nga waxal ko ko romb fële, bàyyi gars yi di saaga wala di expliquer. Su ci paree moo xam, su ci parewul moo xam, parce que décidé woo. Cheikh Yérim Seck noonu la def ba nekk fi millionnaire de, yor fi ay këram yu dul jeex. Donc nag luñ ko saaga saaga, mi ngi ak sutura, mi ngi ak terangam, yor ay këram, yor ay bagaasam. Donc nag doo nekk ci milieu ba génn ci doo ci yor dara. Man sama bopp laay lijjanti. Ñun moom dañoo def échec carrément, mooy sooy daanu cuune ngay doon. Macky moom lii moom dafa leeral carte bi 2024 da daal ay bagages am, da toogi ndànk jàpp njaamuram. Waaw, la des nag ci fii ak 2024, ku ci mën a profité, loo ci mën a lekk nga lekk ci, jeex na tàkk. Waaw, mais ñoom pare nañ ci ba commencé gisante gars yi yale, te gars yi ñoo lay soxla. Kaay moo la gis nga ñun Bu ñun ñooy soxla pouvoir, ñoom seen bopp ñoom ñoo ñuy soxla, parce que ñun ay porteurs de voix lañu, ñoom ñoo ñuy soxla. Man mosuma soxla waa APR, ñoom ñoo après ñoom ñooy gis sa influence, après ñooy ñëw ci yow. Mosuma leen gëm. Politique daal ngay xool sa intérêt, parce que ñoom ñëpp yem, gëmuma ci kenn. Dox ci seen maan, yow nga xool sa intérêt, xool nooy fajee say soxla, tout simplement. Bañ mel ni Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, xeex ñi saaga sa ndey, def la lépp, amoo ci oto, amoo ci kër, amoo ci dara, di yor ay bor, di ñaan nit ñi ay 10 000 francs. Yooyu moom wax dëgg Yàlla mooy loolu. Man keroog bi ma envoyé message ne ma naa ko lebal 10 000 francs, waaye falam dafa jeex, dama naan ndeysaan politique bay bëgg a dee te mënu am 10 000 francs. Fouta Tampi, ma ne ko Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi bii nga xamante ni moo doon xeexal Macky Sall, di yuuxu kerti kerti, ñiy saaga ndeyam kerti kerti. Non, jour mooy bi ma tourné ak moom émission, mu génn, xam naa si la am problème courant, mu yónnee ma message. Premier jour boobu sax, jour boobu laa koy soog a gis. Jour boobu moo tax ma ne yow nit ki soo koy ñaan sax da ngay séq ak nit ki, waaye yow maa ngi soog a toog ak yow sur plateau, musuma la gis à part dégg la ci télé rajo. Moo lay wan ni que ñii ñoo perte ci politique, ñii ñoo perte ci APR.